Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalu jàmm.
Ci turu sëñ Moustapha Sow rek, ñu ne woon nañu siyaare si, andi suñu wërsëg tàbbal ko ci liggéey bi. Xam nañ cër bi sëñ Moustapha am ci kër gi, xam nañ li mu yéene bi mu am ci kër gi, te gis nañ itam taxawaay bi ngeen ko taxawee. Xam nañu, dégg nañ ko, yëg nañu ko, te yabal nañu ba ñu ñëw ne bu ngeen demee na ngeen ma santal sëriñ bi bu baax a baax a baax, te ne ko sàkku ci moom mu ñaanal kër gi mu gën a jëm kanam. Ren Microsen moo fi ñëw indi addiyam ci liggéey bi. Xam naa comme ñi fi jóge rek li ñu indi rek, ñun itam ñu ne nañ indi suñu wàll ci liggéey bi, indi ay butéelu ndox ngir mën leen ko jàppale ci liggéey bi ak ci gan yi nga xam ne ñoo fi ñëw ak addiya ji nga xam ne itam xeeb nañu ko loolu. Waaye di ñaan rek ngeen ñaanal kër gi rek lépp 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 yokk, lépp lépp gën a yemb. Defe naa Microsen moom xam ngeen ko bu baax a baax, ba mu nekkee Sénégal ba léegi am na fi ren 10 at ci ren, waaye daaw la kër gi tàbbi ci loxo sëñ Moustapha. Boobu ba léegi nag ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax. Personnel bi nga xam ne moo féete Dakar itam, boobu ba léegi mu ngi yokk, liggéey baa ngi jëm kanam. Ubbi nañ sax agence bi nga xam ne moo féete fii Touba, c'est sëñ Gadiaga mi jiite ko, te boobu ba léegi liggéey baa ngi yokk, mu ngi jëm kanam. Defe naa turu Microsen moom ci biir Touba léegi miin nañ ko bu baax a baax a baax. Suñu mbokk commerçant yeeg mbokk entrepreneur yi moom miin nañ ko bu baax a baax. Xanaa di ñaan rek ak sàkku ci yéen, di sàkku ci seen barke rek ngeen ñaanal ñu bu baax a baax ba liggéey bi fii nga xam ne soxna Ndeye Binta bëgg na mu àgg fa, ba Microsen wër Sénégal képp, nga xam ne dinañ am agence xëy na fépp foo xam ne rek liggéey bi laaj na ko, ñu mën faa àgg. Loolu daal moo doonoon kàddu yi, moo doonoon yéene bi, indi rek suñu participation rek, te di ko xeeb lool, te di ñaan rek Di sàkku di ñaan ngeen ñaanal kër gi bu baax a baax a baax a baax ba ay yokkute am ci. Di ñaanal ngeen ñaan, di sàkku tamitam ngeen ñaanal sëñ Moustapha Sow bu baax a baax, moom itam suñ borom sàmm ko, gën a dëgëral taxawaayam, gën a yokk pas-pasam ci gi mu am ci kër gi rek. Loolu daal moo doonoon kàddu yi nga xam ne moom la ñu yabaloon. Xëñ na waxtu bi du ko may ñu gën a mën a yaatal, waaye ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen ñaanal itam suñu borom bàyyi leen fii ngeen gën a mën a doxal liggéey bi nga xam ne tamit ku tedd ki dénk na leen ko. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, yéen waa banque bi di Microsen, di leen yóbbante nuyoo ci seen kilifa di Moustapha Sow, di ko nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, ndax moom lim doon ci yoon wi, doon ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, doon ko ci mën wi, ñëpp xam nañ ko. Kon bu ngeen fi ñëwee teewal ko fi, kon ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba, ci daraja bis bi, liggéey bi nga xam ne somb na ko te def ko Pastef ak yitte ak bëgg a dimbale nit ñi, rawat na ci waa Touba. Ñu ngi koy ñaanal bu baax rek, dañ ci yéene ak fa mu bëgg mu àgg fa, ñaanal ko suñu borom dimbale ba mu amee ko nu kawe njortam ci barkeb Serigne Touba. Ñu ko sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nuyu, di la ziar, di la sargal ci sama tur Abdourahmane Diouf ak délégation bi ma àndal yépp, mooy waa parti Awalé ak la coalition Abdourahmane 2024. Ñu ñëwoon fi tey nag pour ziar si, pour yeesal si, pour sàkku ñaan, pour ñaan pour Sénégal. Ñëwuñu fi sàkku ñaan pour suñu bopp, waaye dañuy sàkku ñaan pour Sénégal. Man mi Yàlla dogal na ma bokk ci ñi nga xam ne maa ngi wut réew mi, di dagan baatu askan bi. Waaye réew mi may wut mooy réew mu teey, mooy réew mu dal, mooy réewu xam-xam, mooy réewu Cheikh Ahmadou Bamba. Sénégal boobu lañu bëgg a jiite ñun ci mbirum àdduna, mbirum économie, mbirum agriculture, mbirum koom, te fas yéene appuyé wu ci yéen ci xel ak xalaat boo xam ne mooy wane yoon bi. Te loolu may wax noonu dama ko bind ci téere, xam naa sax téere bi dinaa la ko indil sëñ bi Mbàkke incha allah. Dama bind ci téere ne li tardeel Sénégal mooy ba léegi xamuñu place bi ñu war a jox boroom xam-xam yi nga xam ne beneen xam-xam la ñu yor bu dul xam-xamu tubaab. Te loolu suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba moo ci jiitu ñëpp. Dama bind ci téere ne li yàq dëkk bi mooy li ñu yemalewul ñi di bind jëmale ndeyjoor ak ñi di bind jëmale càmmoñ. Li yàq dëkk bi mooy ku ci yor sa téere jàng ba mën la nga xam, tànk waxoo ko ci français, dañuy jàpp ne amoo am xel, dañuy jàpp ne muusuloo. Te nag dëkk bi boo koy xool ci xam-xam, ñi jàng njàngum daara jooju ñoo gën a xarañ, ñoo ëpp xam-xam, te leer gi jóge ci ñoom ba léegi ci la Sénégal di dund, mooy bi fi tubaab bi nekkee ak bi fi tubaab bi jógee. Boo ko xoolee itam ci mbirum koom, toujours ma ne leen marché Ocass bi boo fi duggee di nga fi génne koo xam ne mësul dugg école français, waaye moom mooy jël ñi génn université di leen fay ay salaire pour ñu liggéeyal ko. Donc boo ko xoolee ci mbirum koom ak mbirum xam-xam, ñi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal dañ leen boolewul ci Sénégal. Ñu ne nag ñun sëriñ bi bés bu ñu ñëwee toog Sénégal, sénégalais yi wóoluñu, injustice yooyu yëpp la ñuy régler, ku ci nekk ñu teg la sa place. Parce que bu ñu demee ba commencé dundee suñu xam-xam, yor suñu koom, teg ko suñu loxo, ba pare di dimbalante suñu biir comme ni ngeen koy defee, Sénégal boobu réew mënu ko jiitu ci biir àdduna. Donc Abdourahmane Diouf, candidat à l'élection présidentielle, loolu mooy programme am.
Wax naa leen fii, foofu laay terminer pour bañ a guddal, loo xam ne télé bu ma dem nettali naa ko fa. Daaw jéeg, 2 at ci gannaaw laa fi ñëw, fekk am naa 50 at ak lu teg sëriñ bi. Ma ñëw dem ci exposition bi ñu doon defar sëñ Fallou. Ci exposition boobu keroog lañ ma jàngale jumaay Touba nañ ko commencé tabax 1932 ba ba muy pare 1963. Wax ma lépp, wax ma fa mu jaar, wax ma financement bi. Ma ne lii day pourtant nag jàng naa lu bari te xam naa lu bari ci àdduna, waaye amul école bu ñu ma ko mas a jàngale. Te pourtant nag jàngal nañu ñoom tubaab bi nan la defalee monument ya nekk Paris, jàngal nañ ñu japonais yi nan la ñuy defee monument ya fa nekk, waaye amul benn école Sénégal bu ñu jàngalee histoire jumaay Touba nga xam ne suñu fierté la. Loolu nag ba ma ca jógee laa ni dëkk bi tam pour mu dox, il faut li ñuy jàng suñu biir école yi ñu xoolaat ko, il faut ñu jàngal ñu suñuy histoire, il faut ñu jàngal ñu suñuy nit, il faut ñu delloo ñu suñu dignité comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba xeexe woon. Man sénégalais boobu laa bëgg jiite, te bu ma koy jiite du ma jóg ci di ñëw ngeen ñaanal ñu. Donc daal pour bañ a guddal, sëñ bi sama xarit, am na nag yenn boo xam ne ñu ngi koy programmer boobu ba léegi, xam naa dinañ ko def. Pour bañ a guddal, loolu laa ci bëggoon wax, di leen tàllalaat loxo. Ñëwuma tey pour ñu ñaanal Abdourahmane Diouf, ñëwuma pour ñu ñaanal sama parti, dama ñëw pour nga ñaanal Sénégal. Lépp loo xam ne moo baax ci Sénégal, Yàlla def ko, te bu ko defee dinañ ko nangu bu soobee Yàlla. Kay jërëjëf Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mi fi teew yëpp, di teg nuyu bi ci loxol docteur Abdourahmane Diouf ak mboolem ñi nga àndal ñëpp. Di la nuyu, dellu nuyu ak nuyu suñ mbokk mi nga àndal, nga xam ne xam nga ni mu demee, ma ñoo bokk jenn maam, ak yeneen bokk taalibe yi nga àndal yëpp ak bokk jullit yi. Di rafetlu tànk yi, jéego yi, ndax xam nañ sa bëgg réew mi, xam sa njàmbaar, xam sa xam-xamit, wala ñu bari xam nañ ko. Xam nañ it ne li ngay def lépp ku gëm li ngay def la, loolu rek moo am solo. Li ci des nag moom nguur moom, li ci suñ borom wax rek: allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Carte yi yëpp rek ay sabab la, waaye suñ borom mooy fal ku ko neex, mooy folli ku ko neex. Wax nañ ne nguur gu buur boo dégg mu falu rek, laata ñu koy fal ci kaw suuf, fekk na suñ borom àtte ko ca asamaan su jëkk sa, suñuy wax asamaan suñuy wax malakut. Suñ borom bu dogalee dogal bi da koy wàcce ci asamaan soosu lu ma 40 guddi, mu door wàcc suuf, doomu aadama yi door koy jëfandikoo. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yàggut, li may wax ëppul sax weer, ci biir waxtaan wax na ma ko, mu ne ma nit ñi dañuy wax rek, waaye fal moom Yàlla rek ko koy def. Kon sabab doomu aadama moom sabab rek la def. Kon nag yéen li leen ci war yéen ñëpp mooy sabablu, te kenn ku ci ne am nga àq mën koo def, sañ nga ko def it. Li ci am solo rek mooy képp koy def ku ne nga jiital ci li nga wax rek, mooy jiital ci réew mi, xam ne ñëpp fi ñëw fekk ko fi te ñëpp ko fi bàyyiwaat. Ngeen di rafetalante yéen ñëpp, ñi yor ak yéen ñi wut, loolu moom ñëpp ci ëpp àtte, di waxante lu rafet. Te bokk na ci li Sénégal li koy bëgg a yàq léegi mooy ñi ëpp ci nit ñi daanaka xastante ak wax lu ñaaw rek, jàpp na ne mooy xëccoo. Moo tax nit ñi si politique ba képp kuñ dégg ñu ne politique Sénégal ñu am benn bët buñ la xoolee, te war sa demee noonu. Ndax jàpp naa ne bu fekkente ne dangaa wut nguur, kenn waru koo jot ngir tedde ko yow si jëm bopp, waaye danga ko war a jëm ngir liggéeyal ko nit ñi, nekk sayyidul xawmi xaadimuhum. Boo xasee ne foofu nag, boobaa bu la Yàlla joxe cërit, da ngay gëm ne li ngay def danga koy def ngir liggéeyal ko nit ñi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu tànk yi, di leen ci gën a soññu ngeen ci góorgóorlu, te xam ne fii moom kër Sëriñ Tuubaa la, kër Sëriñ Tuubaa moom ñëpp fi amub atte. Serigne Saliou naa ci nettali 2000 boobu la Abdou Diouf di bëgg a jeexal suñu son bi nga xam naa xam ne li may wax.
Boo ambassadeur France dafay ñëw di ko laaj ay laaj yu bari, bokk na ci lam ko laajoon, dañoo bëggoon a xam ci candidat yi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi, kuñ koo ci ku la ci gënal ñu jàppale ko mu falu. Sëriñ bi ne leen parti yi de ñëpp sama mbooloo fa ne, moo ci ëpp loolu mbooloo kenn ëpp ma ci, fu ci ëpp sama taalibe fa ne, fu ci ne boo ci génnee sama nit la fay des lu bari. Kon nag jàpp naa ne kon man ñëpp a yem ci moom. Kon li ci am solo daal mooy nit ñi lañ bëgg seenu bëgg-bëgg, nañ fexe ba loola ñu sàmmal leen ko, ba kuñ jàppale moo war a falu ñu bàyyi ko mu falu. Boobaa nag li ma leen ciy digal nag mooy képp koo xam réew mi tànn nañ ko rek, yéen ngeen fexe bu ma ñëwal bëtuwaat loolu. Loolu muy xalaat bu am solo. Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Koy jël ci ndigalu suñu kilifa gi ñu àndal Abdou Karim Sall, mu jiite ARTP, ñi nga xam ne ñoo yor lépp loo xam ne wàllu jokkoo gi la ci réew mi, ñëw fi pour ziar ci bés bi, sa bésu maam bi nga xam ne moom moo tax Sénégal gi yëpp yëngu. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu jàll ko ci jàmm ak salaam. Mu mel bu nammee ñaaw comme ni ko wolof yi di waxee, mu mel ni daaw. Donc ñu ngi sant bu baax ñëw fii ci turam. Bi ñuy ñëw itam ànd ak na ñëw délégation collaborateur am yépp am macha Allah la boobu indi pour wone fonk gi mu fonk bés bi ak ñëw ziyaare bi mu leen ziyaare ni mu ko amee yitte. Bi muy ñëw aussi ci comité d'organisation bi, Yàlla dogal na ñu ngi nii indi nañu ko. Comité d'organisation bi nga xam ne ñooy yor lépp luy organisation ci màggal gi, jëndal na leen ay talkie-walkie, mooy yooyu nga xam ne moom la ñuy jokkowee. Indi na ci lu mat 100, benn échantillon mi ngi nii. Dinañ ko voilà, mi ngi nii pour que ñi nga xam ne ñoo yor organisation, ku ne fa nga nekk ngeen mën a jokkoo ci rayon boo xam ne dana mat 3 kilomètres. Ku nekk fa nga nekk di ngeen mën a wax. Moom indi na ci 100 yoo xam ni incha Allah dañ ko teg sa loxo nga jox ko comité d'organisation bi. Ci wàllu ndox itam yu ñu naan, waaw, ci wàllu ndox itam indi na fi lu mat 24 000 bouteilles. 24 000 bouteilles moom mooy, xaw ma nu ko wolof di waxee, 24,000 butéelu ndox yoo xam ne bu soobee Yàlla dina ko teg sa loxo, lépp pour dugal loxoom ci bés bi nga xam ne mooy bésu màggal gi. Indi na aussi yeneen ndimbal yoo xam ne dina ko jokkoo ak yow. Donc loolu la woon nañu ko ubbee, di yeesal suñu cofeel, di yeesal suñu cant, di yeesal suñu ziar, parce que Yàlla dafa dogal ñun ñi nga xam ne ñun ñu tuuti ñu ñu jox kàddu gi pour wax taalibe Serigne Touba la ñu. Donc bu ñu ñëwee ba fii mu jox ñu privilège boobu pour ñu wax, dañ ko ciy sant bu baax, di ko gërëm, di la sant itam Mbàkke ci dalal bi, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fan bi, Yàlla wéral la, yan bi diis na, Yàlla na ko Yàlla woyofal. Loolu laa bëggoon a wax, loolu di joxaat kàddu gi directeur général Abdou Karim Sall. Jërëjëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu ci nuyoo bu gën a sell ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla, sant Yàlla ci teew bi ñu Yàlla teewal fii ci bërëb bu tedd bi, ci teew bi ñu teew fii ci bés bi, ci ndigalu Son Excellence Monsieur le Président de la République, ki nga xam ne def ñu wax ñun ñépp ku nekk ci wàllu bi nga féete na nga jóg avant, pendant et après màggal gi, ci lépp li nga xam ne moom lañ la dénk, nga ñëw indi sa contribution. Ñépp xam nañ ne La ville sainte de Touba, moment yi ñuy bàyyeekoo ci ay bés, ay bërëb yu bare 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 bari, lott nañu lim nu ñu toll. Ñu war a daje fii ci bés boo xam ne àddina bi yépp bàyyi na ko xel, mooy bésu màggal. Looloo waral li nga xam ne moom lañ ñu dénk pour ñu saytu ko, mooy jokkoo bi nga xam ne am na solo ci bés boobu, mooy jokkoo ci wàllu communication kàllaama ak jokkoo ci wàllu message ak jokkoo ci wàllu internet. Bugguñu mu am lenn lu ci am gàllankoor. Pèlerin yi nga xam ne dañuy def déplacement ñëw fii ngir bés boobu, waxtaan nañu ak opérateur yi yépp, muy Sonatel, muy Free, muy Expresso, pour que ñu def seen kéemtalaay kàttan pour que jokkoo bi gën a yomb. Loolu nag tax na ba ñu del dispositif boo xam ne dina ñëw balaa bés bi, dina ànd ak jullit ñi ci bés bi, dina fi toogaat ba bés bi jàll, pour que ñu gën a saytu li nga xam ne moom mooy jokkoo bi. Kontaan nañu lool ñëw gisaat sa jëmm ji. Ñoo ngi ñaanal Yàlla ki nga xam ne moom mooy xalif général bi, Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Te Yàlla xam na ni ñaan bii may ñaan ci sama xol laa ko tibbee. Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Am na njëriñ ci jullit ñi, am na njëriñ ci réew mi. Ñoo ngi jottali nuyoo Son Excellence Monsieur le Président de la République, ki nga xam ne taxawaayam ñépp ràññee nañ ko ci réew mi. Ñu ñaanal ko Yàlla, ñu sàkku ngeen ñaanal ko Yàlla may ko kàttan nu mu eggale sumb bi mu sumb ci dal, ci jàmm ci biir réew mi. Xam naa ni mësuleen a jóg di ñaan jàmm ci réew mi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax sunu réew nekk ci jàmm. Ñaanu mag ñi démb ak seeni ñaan, mun nañu jàpp ne bu soobee Yàlla, inchaa Allah, réew mi dal rekk lañ fi am. Mbàkke, ñu ngi lay sant, ñu ngi yeesal sunu kóllëre ak sunu xaritoo, di wax ni ay ati at maa ngi ñëw di toog fii walla ma dem sa kër ci waxtu yu toll, ci waxtu yi nga xam ne moom la ñu nekk nii. Yow tamit ñu ñaanal la Yàlla, Yàlla may la wér, may la gudd fan. Loolu moo nekkoon kàddu yoo xam ne bëgg naa ko rotal, di la ndokkale, di ndokkale communauté bi yépp ci bés bi nga xam ne mooy bésu màggal bi nga xam ne moom lañ dégmal. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bi ma ñëwee sànq, xool naa disposition walla dispositif yi opérateur yépp jël.
Rafetlu naa li nga xam ne moom la ñu waxante woon ak ñoom ci njëlbeen, ni ñu ko defee. Mun nañu jàpp ci wàllu Sonatel, boo comparé daaw ak ren, indi nañu lu toll ni 19 antenne yu bees yu bokkul ak yi fi nekkoon. Maanaam dispositif bi yokk nañ ci 29 antenne. Gis nañ ne également li fi nekkoon ci antenne, yokk nañu capacité yi. Ñaareel bi, jël nañu disposition bi nga xam ne ci wàllu numéro d'urgence yi, parce que bés bi ak bés yi ko jiitu ak bés yi ci topp, ñiy fréquenté yoon yi ñëw ci biir Touba, muy autoroute yi ak axe routier yi, ñu baree bari la, nit ñu baree bari lañu. Moo tax ñu war a fagaru ci lépp lu xew, ñu war a mun a jëfandikoo numéro d'urgence pour que loolu nekk lu gën a yomb. Ñeenti opérateur yépp farlu nañ ci. Ñaareel bi mooy opérateur Express Tigo, mooy Free, excusez-moi. Dem nañ ci ñoom tamit. Bi ñu demee ci ñoom, wax nañ ñu ne ci seen dispositif li fi amoon daaw, yokk nañ ci juróom-ñeenti antenne ak benn antenne mobile bu nekk fële ci Chikori. Ñoom tamit ci wàllu numéro d'urgence yi def nañ seen kéemtalaay kàttan pour que mu nekk ci wàllu jokkoo mu nekk lu gën a yomb. Ñetteelu opérateur bi nga xam ne moom mooy Expresso, ci seen wàll tamit li fi amoon daaw yokk nañ ci 14 antenne. Antenne yi fi amoon yépp amul woon 4G, def nañ ci 4G, mooy lu ñuy wax upgrade. Loolu nag dañ koy sante Yàlla, parce que bés bi toll, bés bi moo toll noonu pour que ñépp, sénégalais yépp war a mobiliser wu, fexe ba bés bi gën a taaru, fexe ba bés bi gën a rafet, comme ni ko Xaadim Rasuul buggee walla buggee woon mu mel. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay jéggalu ci guddaay bi, waaye mënuma ñëw te duma la rendre compte li nga xam ne moom la ma président de la République sasoon ci wàllu taxawaay ci lu jëm ci jokkoo bi. Bésu màggal bi di bés bu am solo ci réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci Touba, di teg nuyoo bi ci loxol directeur général ARTP Abdou Karim Sall ak mboolem ñi ma àndal ñëpp te nekk ci agronome bokk ak ñoom liggéey. Di la sant bu baax, di la gërëm ci tànk yi ak jéego yi. Dégg nañ bu baax it kàddu yi nga wax ci li nga xam ne aju na ci sa wàll nga def ko ci liggéey bi. Rafetlu nañ ko bu baax a baax. Kon ñu ngi la ci santaat, di la gërëm, di la xamal ne kon li ci doon sa wàll def nga ko. Di seere rek te Yàlla tax, ndax Yàlla def na wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbuhu. Waaye moom mi li ma xam ci moom, Yàlla def na mos a dégg sama soxla su bopp de, waaye soxla taalibe yi de lu mu ci dégg dana ci taxaw. Loolu mën naa koo seere te jëkkut tey, tàmbalee ca jamonoy Cheikh Sidi Muxtaar Yàlla suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Yóbbante na ma ay yoon nit ñu fa ñëw seq ak moom liggéey wala ñu ci amee jafe-jafe, mu wax ma ko, ma wax ko ko, mu taxaw ca taxawaay bu mat sëkk. Loolu kon yëg nañ ko te fàttewuñ ko. Ginnaaw bi itam bi mu fi nekkee ministère environnement, fàttewuñ ne ko yeggu daanaka ëpp ñetti màggal wala ñeent. Boobu waa daayira Touba ca kanam doon xalaat def ay njëmbatu garab ci ndigalu sëriñ bi. Ba mu ko yëgee mu ñëw ànd ak ministère yu bari def ca taxawaay bu mat sëkk. Mooy garab ya ne ci boo dugg Touba ba ne woon daa bëgg autour bépp ñu jëmbat koy garab. Loolu di xalaat yu am solo loo xam ne njariñul Sénégal la. Du njariñ loo xam ne njariñ lu teew la, waaye njariñ lu nekk ci kanam la. Ba li ci mujj rek, am na kenn ci bokki taalibe yi koo xam ne ñaar sax laay wax, loolu diggante bi sax motu seeni diggante motu weer. Kii am na amoon na fa soxla ci fréquence bu mu fa doon topp lu yàgg, ka fa jëkkoon mu xawoon faa jafe. Ba mu ko déggee def na ci yitte taxawaay boo xam ne mëni su ko weesu. Ba ca desaat am na benn mbokkum taalibe bi moo xam ne ci commune am la nekk, amoon fa place, am fay jafe-jafe. Ba mu amee it, ba ma ko woowee fa sansa dana ma nee ko bis sàngam la ñëw, ba mu dikkee mu def yitte ja. Kon loolu lépp ay taxawaay la yoo xam ne gis na ko te defal na ko Sëriñ Tuubaa, defal ko yoonu murit. Kon cant ak ngërëm rek lañ la fi ëmbal, di la ñaanal bu baax Yàlla suñu borom gën laa kàttanal, ndax gis nañ la lépp lu la dénk rek dañ ci def yitte, def ci taxawaay, te loolu rek mooy li am solo. Kon nag Yàlla suñu borom gën la ci barkeelal, gën laa defal tawfeex, defal ndam ci liggéey bi. Ngeen yàgg fi ñëw te yàgg ñu fi fekk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sa soppe, sa taalibe, sa jigéen, sa soppe, sa taalibe, sa jigéen, Soxna Ndey Jaara Juuf, di sëtu Cheikh Yérim Ndumbaan Seck, ànd ak waajuram Soxna Leena Seck, nga xam ne tey bu doon góor mooy xalifa Cheikh Yérim Ndumbaan Seck ci kaw suuf. Ñëwoon na fi bu yàggul ci màggalu Sëriñ Abdou Khadir, ñëwoon na fi ci koor ga ziar si la. Moo fi ñëwaat tey indi barkeeloom ci bis bu tedd bii ñuy waajal muy màggal Touba. Moom nag mën naa ni mooy caatu famille bi, waaye bi mu jàngee diggante France ak Amérique, Canada ba jeexal, di liggéey comme avocat international, di liggéey ci wàllu pétrole ak gaz ci lu mat 10 réew ci Afrique ak ci àdduna bi, dafa dellu si ci cosaanam, mooy diine l'islam ak liggéeyu mag ñi, taxawal fondation Cheikh Yérim Ndumbaan Seck. Démb rek mi ngi doon def safar, mi ngi doon organiser waajal màggal ca Tiwaawoon, dajale taalibe yi, dajale soppe yi, joxe ay bernde. Da ko tey jii la ko fas yéene def ci Thiès. Njabootam gii mu àndal nag fas yéene ñibbi tey ca Canada. Mu ne woon bala ngeen dem da ngeen ñëw seen wayjur, seen baay, seen maam, mu ñaanal leen. Kon nag sëñ bi, Soxna Jaara moom kenn na ci yow, ku la sopp la, ku lay waxtaanal la ci biir réew mi ak ci biti réew. Nee na ma léeg-léeg sax ndaje international yi muy teew, bu jël référence ci ndaw lu am passeef, ndaw lu am taxawaay, ndaw lu am responsabilité, ci yow la ko jël. Ndax duñ la xool ci say at, waaye sa taxawaay ak sa responsabilité ak sa engagement ak ni ngay taxawoo mag ñi ak maam yi ak ni ngay taxawoo Sénégal ci wàllu stabilité nationale et internationale, bët boobu la lay xool. Ndax moom mii daj nag réer te taalibe xaadir la, waaye dafa jël Sëñ Tuubaa def ko référence, waaye jël la yow it ak Sëñ Abdou Karim def leen ngeen ay référence am, def leen bàyyi. Bi mu ñëw tey nag mu ànd ak way juróom mu jigéen Soxna Leena Seck, nga xam ni bu doon góor mooy doon xalifa Cheikh Yérim Ndumbaan Seck, ànd ak i rakkam ak ay benn benn tout tànk yoo xam ne ñoom ñoo ko jàppale ci fondation bi bu taxawal. Fondation bi nag bi mu ko taxawalee matagul 2 at, mais tabax na jumaa ci péncu maamam, def na fa forage, te am na yéene def fa daara alxuraan yu mag a mag. Da koo tàmbalee foofa ca Tiwaawoon, waaye fas yéene na koo def Thiès, fas yéene koo yaatal ci réew mi lool. Comme ñi lay xaar nag dafa bëri, dañuy yemale foofu kàddu yi, waaye nag ñu ngi lay yeesalaat daal ziyaaru soxna Jaara ak njabootam gi mu àndal yëpp, rakk yeeg, xarit yeeg, soppe yeeg, waa fondation bi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Indi na nag ndox mu moo xam ne da ko barkeloo ci màggal gi, Jàppale leen ko ngir xew li nga xam ne ngeen koy jox gan ñi, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Jaara Juuf ak sa wayjur wi nga àndal ak sa njaboot gi nga àndal ak say soppe ak say xarit ak waa fondation bi nga xam ne jiite ngeen ko, Cheikh Mamadou Bassir Mbacke moom sëñ Abdul Xaadir mi ngi leen di nuyu bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Sëriñ Nasir Dieng mi nga xamante ne nii moom ngeen ànd ak moom tam yëkkati kàddu yi seere yu rafet yi nga xamante ne nii génne na ko nga di ko jëmale ci sëriñ bi ak cofeel goo am ci moom ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii da nga koy liggéey ci lislaam. Ndax ku tabax juma, bënn forage, di waage tabaxal daara, kon xam na ne la sa maam cër ba mu amoon ci Cheikh naa Cheikh Saad bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, Cheikh Saad, Cheikh naa Cheikh Saad bi joxoon ko cër bu mag. Cër booba yaa ngi koy dundal, yaa ngi koy nemmeeku, yaa ngi koy fonk fonk ndoneel la bu baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax ci loolu, di sant tamit ci yitte ji nga xam ne def nga ko, nga xam ne tey jii nga war a dellu, waaye nag da ngaa bàyyi lépp ànd ak sa njaboot ñëw ba teew ci kanamam ngir bisub sëriñ Touba bi, def ko ngir sëriñ Touba, waaye def ko tamit ngir jëmmam ji. Sëñ bi nee na loolu rëy na ci moom lool. Nee na kóllëre googu nag mi ngi koy jàpp, fas yéene koo téye bu baax a baax, te dina ñaanal suñu borom defal la ndam ci sumb yi rëy yi nga xamante ne nii sumb nga ko te nga jariñoo ko te jariña ci jariñ ci réew mi yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbàkke yaram, noo ngi lay siyaare bu baax. Sa njabootu bopp gi ñoo ñëw di la siyaare. Njaboot gi nga xamante ne tey Mbàkke lu nu am rek yow am nga ci wàllu rëy, ngir soxna Tilala Mbàkke mi Sëriñ Tuubaa jëlee woon gànnaar, waaye sa waajur wu tedd wa, jàmbaar ja, Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke, waxoon Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim ne ko: Chérif, mu ne Mbàkke, mu ne ko sa tur wii nanga ci boole Tilala ngir su ëllëgee waa kaw xam ne ci ñun nga. Loolu nag Mbàkke, buñ ko dee dëggal, bu nu ñëwee ci yow fa lay gën a dëggoo. Moo waral ñu sampoon suñuy xel dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yóbbu suñu àddiyee màggal, waaye bi ñu génnee njaboot gi yépp ne duñ la jéggi Mbàkke, dañuy jaar ci yow leeral la ko, ndax Mbàkke ñun lu ñu am lu mu sag ba rëy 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 rëy, ndam la yaay borom. Looloo waral Mbàkke bi Sëriñ Tuubaa jëlaatee lii nga xamante ne tey mooy moo waral Mbàkke bi Sëriñ Tuubaa jëlaatee ab dëkk di ko jox Chérif Abdourahmane Fall Tilala, delloowaat ko cosaan la, yóbbu ko ca Baxdaad. Fi mu ne Mbàkke ñu sanc fa, fasey ne faa defee lépp. Moo tax ñu ne dinañ la ko biral. Sunu tawféex nag mooy li ñu waxoon Sëriñ Muntaxa, mooy sunu baay lam doon jaayante, ndax da daan wax mbokki shérif yi ne leen: maag yéen dañoo bokk lépp, waaye li ma am Sëriñ Touba la. Kon bu nu goree ñun sunu lépp ci Sëriñ Touba lañ ko jeexal. Waaye nag Mbàkke ñu am ci tawféex ci liggéey bi mu liggéeyal Sëriñ Touba ba wàcc ci toolu Sëriñ Touba bi ñu indi ko Sëriñ Touba. Ñu bëgg Mbàkke nga dolli ñu, ñaanal ñu. Benn pas-pas rek la ñu am, mooy pas-pasam ba kawe na, kawe na loolu Mbàkke, waaye ñun suñu pas-pas dañoo bëgg mu romb ko. Barke Seexul Xaddim, ndax Sëriñ Tuubaa rek la ñu am, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, nii nu mel moo nu ko def. Bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa duñ jar dara Mbàkke. Kon Mbàkke ñoo ngi ñaan di sàkku nga ñaanal Chérif Abdoul Aziz mii ak rakkam yu tedd yi ak seexi baayam yi ak jàmbaaram yi, ngir ñu am tawféex ngir mën a jëf ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi lu ñëpp rek di ràññee Mbàkke, ndax lu nu am fii lañ ko jëlee, kon nag lu nu am fii lañ ko war a indi. Di ñaan nag Mbàkke nga yàgg fi loolu, ndax sagum lislaam nga, sagub yoonu murit nga, sagub ñëpp nga, ndax sa mbaax Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke yaram.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Sëriñ Abdoul Aziz Fall ak mboolem rakkam yëpp di njabootu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Ñu leen di sant bu baax, ànd ak mbégte mbégte lool nag ci ni ngeen dikkee, Ngir dundal jéego yi nga xam ne seen waajur wa mi ngi ko doon dox ci biir yoonu Sëriñ Tuubaa ba àdduna sépp xam ko. Mu doonoon jëm ju bëgg Sëriñ Tuubaa, lépp lu mu am it delloo na ko ci yoon wi, ba bi mu fi jógee kër sax amu ko, te lu ne dikkal na ko ci àdduna rek, waaye lépp delloo na ko ci jaamu Yàlla yi. Te loolu nag mooy di am solo, ndax ak dund moom lu mu yàgg-yàgg yàgg-yàgg day jeex, te loolu ci defutoon ci lu baax it ñàkk nga ko. Yéen ñi fi bàyyi itam na ngeen xam ne liggéey gam doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu pay gi ci yéen lay tàbbi. Moo tax kon ne seen njort rafet te seenam xel dal. Waaye kàddu yi ma déggee gën naa dal sama xel bu baax, ndax moom ku ko xam ci li nga ko xam mooy pëstéef akuk dogu akuk dëgër akuk dogu ci yoonu Sëriñ Tuubaa, te amu ci maslaa. Képp ku gis waxtaanam yépp génn Sëriñ Tuubaa, waxtu ne ci lay xëy di ci gont. Kon nag bu Yàlla defee mu dem ba bàyyi ko fi, yéen itam ngeen àndandoo nii def yenn say, loolu liggéey bu am solo la, ndax loolu ngeen ko deseel. Ndax na ngeen xam ne njaboot gi lu mu néew néew ak lu mu yaatu yaatu, kenn ku ci ne lay faj sa aajo suñu borom lay jóge. Lam doon jëfal Sëriñ Tuubaa it kenn ku ci ne pay ga dana lay fekk fa nga nekk. Kon nag la koy rafetal rek mooy li ngeen def, te bu ngeen àndandoo kat lépp lu ngeen bëgg wala lépp lu ngeen sóobu da ngeen ci am ndam. La ca des nag wallaziina aamanu wattaba'athum zurriyatuhum bi iimaan alhaqna bihim zurriyatahum. Suñ borom dafa wax ci Alxuraan ne ñi nga xam ne gëmoon nañ te nekk ci lu baax, seeni njaboot ya leen ya topp ci seen ginnaaw te fekk si leen seen ginnaaw, nee na buñ mënul lañ mënoon àgguñ ci jaamu Yàlla fañ àggoon, suñ borom nee na dama leen di puus ba yéegal leen ci ñoom, ba buñ mënul lañ mënoon tam tuyaaba ji ñu am ñu am ko. Kon nag na seen xel dal bu baax. Yàlla defet addee ji ngeen leen tàbb ko tàbbal ko ci màgg ak la ngay def seen kër lépp addee Sëriñ Tuubaa la. Kon nag Yàlla ngeen ko yàgg def te gën koo mën, te taalib yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw te di ko jëf itam Yàlla jëf ji gën a yomb ci ñoom, ndax xam nañ ne tàggante leen ci taalib yi ba yéen itam seen dund gépp mooy dundal yoonu Sëriñ Tuubaa, seen dund gépp mooy jéem a xencu ci lam nekkoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ànd ak suñu kilifa Ablaye Niane, directeur général BNDE, ñu ñëw ànd ak délégation bu yaatoo yaatu ak daayira bi, ñëw ngir ziar la, indil la suñu teraanga ci en fait ci màggal gi. Bi ñuy ñëw nag ñu ngi indi 4000 bouteille ndox ak 1000 basang, lépp ngir def ko addiya. Waaw, ñu ànd ak suñu directeur général BNDE ak directeur banque islamique bi, monsieur Lamine Fall. Ñoon na ñëw ci ngir ziar si la. Yàlla def nag njiit di nga xam moom lañ suñu booleel fan yu néew, maanaam ci ay 4 weer, di Ablaye Niane. Yéene bi mu njëkk a am, man nga xam daf maa xaw a marqué lool. Bi mu jëlee fonction, li mu njëkk a def rek mooy damaa bëgg ngeen demal ma Touba, xoolal ma nit ñi lan fa bëgg, ma xool nun nañ ci mën a jàpp leen ci dem. Waaw, loolu moom muy nekk lu yaatoo yaatu. Màggal gi tamit muy yëkkati ci teraanga ju yaatoo yaatoo yaatu ngir yoonu murit. Ma bëggoon nag Mbàkke may ñaan ak délégation bi ñu àndal yépp, li ñu bëgg ci moom mooy mission bi ko suñu borom def, suñu borom jox ko ci ndam lu yaatoo yaatu ci barke Sëñ Touba, ndax ndamam jàpp naa ne ñun mooy suñu ndam. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ko ci ndam ci barke màggal gi, barke Cheikhul Khadim. Waaw, daayira bi tamit bi ñu fa demee léegi nii, Yàlla dafa def ci ayam ci la suñu borom def banque bi taxawal bi jëmmal benn daayira, ndax BND dafa bari njabootuk Sëñ Touba. Bi ñu demee léegi ñu wax ko Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa jox ko tur Minanul Baaxil Xadim. Waaw, daal koy jox tur Minanul Baaxil Xadim. Ñu bëggoon tamit yow nga ñaanal ñu ci barke Cheikh Abdou Khadir, ndax mu nekk daayira bu yaatoo yaatoo yaatu. Moom mii tamit suñu borom bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam kanam, mu jiital ñu ci barke Alxuraan, ndax ndamam jàpp naa ni ñun mooy suñu ndam. Jërëjëf.
Baax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Ablaye Niane, ñu ngi lay delloo am nuyoo, yaag ñi nga àndal ñëpp jóge ca banque BNDE, di la nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dikk gi ngeen fi dikk ànd ak ñun màggal gi, di ci bëgg bu baax a baax. Dégg nañu kàddu yi ci jiitu wax seere lépp, waaye loolu moom mooy li ñu xam ci yow. Loolu lu mu ci wax ci lu baax rek bettuñu, ndax ci dëkk bi nga dëkk, li nga bokk ak waa dëkk bi ñëpp xam nañ ko.
Kon loolu daal jëru dellusiwaat, xanaa sant ak ngërëm rek ak ñaanal la. Mission bi nga xam ne am nga teg nañ ko ci sa loxo, te lii mu la ci seereel xam naa ci dara, mooy ku am yéene ci dëkk bi la. Bu sonoon lépp lu am rek ci Touba la koy def, te mën naa ne sax lépp lu am delluwaat na ko ci dëkk bi. Kon nag bu Yàlla defee ñu dem ba dénk la lii, dañ la ci ñaanal yaakaar jéeg lépp nga def ci lu ko ëpp, te suñ borom gën laa dolli sax kàttan ba nga am lu ko ëpp fuuf, ndax xam ne loo ci am rek du génn dëkk bi, ndax waxtu ne bokk taalibe bi yëpp ngi ñëw di ko seere sa taxawaay ci ñoom, sa jàppale ci ñoom ak sa yërmaande ci ñoom, te loolu rek mooy la am solo. Nit ñi itam képp ku ne seen kanam la loolu nga soxla, te loolu gis nañ ne mooy li la gën a itteel, mooy nu def dëkk bi defaroo ak nuñ mën a dimbalee nit ñi. Loolu nag am na solo lool. Kon ñu ngi la ci ñaaxaat, di la ci soññ, la ci gën a ñaan di Yàlla gën la ci defal ndimbal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rajo bi ñëw noonu, El Hadj Assane a ngi nii. IGFM mooy site internet bi, mi ngi fi. Semaine bii yëpp journal Observateur day def ay document ci li nga xam ne mooy bis bi ak ci Xaadimu Rasuul. Télévision baa ngi fi ci interview yi mu war a def yëpp. Nee na boo ne woon nanu bàyyi bu màggal gi passé ñu toog fi weer, télévision bi toog fi weer, ndax sa ñaan bokk na ci li indi télévision bi fii, te loolu ba tey mi ngi koy gis. Kon Mbàkke, timis gaa ngi jot, te ku la xam-xam ne bu waxtu wi jotee dootoo am soxla feneen bu dul julli. Ñu ñaan la Yàlla fanu gudd ak wér. Mag ñi daal wax nañ dëgg, nee nañu bu dee li ci baraada bi dëgg la, li kaas bi dëgg la, te li ci kaas bi dëgg la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billah. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba. Cheikh Mouhamadou Bassirou, Sëriñ Bassirou Abdou Khadre, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di yëkkati ay kàddu ngërëm ci cër bii nga ñu jox, ndax ku ne xam na ne période du màggal dafa xat, waaye tey nga jël sa temps xaar ñu, may ñu ñu mën a gisante ak yow, ndax loo defoon daaw jéeg def ko daaw, dangay ñaan def ko ren, te loolu mooy ñu jàkkaarloo ak yow. Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Tey nag dañ fi ñëw ci ndigalu sama wayjur, sa soppe, sa taalibe, sa xarit, di président Youssou Ndour. Mu yabal ñu fii pour ñu ñëw feddali kóllëre, waaye itam dalal sa xel ci taxawaay bi nga xamante ne jox nañu ndigal pour ñu taxaw ko ci bisub sëñ Touba bi. Maa ngi fi ànd ak délégation bu am solo. Bi ci njëkk damay jiital sëñ Abdourahmane Mbacke, di sa jarbaat, di sa xarit, teg ci Age Assane Gueye di directeur RFM ak mbooleem ñi ma àndal, ku lim juum. Di nuyu Lamine Wade, di nuyu Cheikh Abdou Ndiaye, waaye surtout jigéen ñi ma àndal, ndax dañu bàyyi seen yitte, bàyyi lépp ñëw ànd ak man ngir taaral bés bi. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Sëñ bi, maa ngi lay biral ne taxawaay bi Groupe Futurs Médias war a am ci màggal gi dinañ ko yokk ren. Directeuru télé bi jiitu na fi, muy Ndiaga Ndour, diisoo ngeen ci lu bari, liggéey bi tàmbale na te ñu ngi rafetlu liggéeyam. Di la wax ne depuis ay jours programme mu télé bi, bu rajo bi, journal bi ak site bi yépp changé na jëm ci bésub sëñ Touba bi. Donc loolu bu amee, su ma ñëwee jàkkaarloo ak yow dinaa la ko wax. Di aussi wax ci kanamu ñépp, di seede diggante bi nga xam ne am nga ko yow ak sama wayjur bu góor mu Youssou Ndour.
Muy lu yàgg mu boole ma ak yow, dénk ma la, te boobu ba tey yaa ngi koy doxe. Ñaani ñi ngi egsi. Donc Mbàkke, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan déwén incha Allah Yàlla nañu amaat jotaay bi, kenn bañ a manqué. Di ñaan aussi màggal gii ñu dëkkmal, ñu dugg ci ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te bésub Sëñ Tuubaa kat, lu ci waay def bu dellusee di nga gis ay ngëneel, te mun naa la biral ne Groupe Futurs Médias mi ngi siy gis ay ngëneel, ndax boobu ba tey ñu ngi jiitu te Yàlla mu ngi ñuy jàppale ñuy gën a jëm ci kanam, te loolu yépp ci seen ñaan la Mbàkke. Donc ñu ngi lay gërëm di la sant, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi leen di delloo am nuyoo bu baax a baax, di teg nuyoo bi ci loxol sëñ Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne mooy seen kilifa di sama doom te ànd ak yéen, mu jàllale ko ci Birane mi nga xam ne moo jiite groupe bi ak ñu topp ci ginnaawam di Serigne Assane Gueye ak sëñ Abdou Aziz Mbaye ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen yóbbante nuyoo ci sa waajur Youssou Ndour nga xam ne cofeel gi mu am ci man ak jàpp gi ñëpp xam nañ ko. Di la yóbbante ci moom cant ak ngërëm. Di xam naa jotaay bi moom fi mu dikkee dafa gàtt, ndax fekkoon ngeen sax may dem, ndax sëriñ bi dama woo Yàlla defit waa dayir mu xaduma xam ne ñu ngi di toog di ma soññ, ndax dañ doon def conférence tey di ko tëj ci jumaa ji te maa ko waroon tëj. Xam naa ñu ngi mën lañuy xaar nii moo tax mu xaw wax ak timis ji, waaye daal li ci am solo rek mooy fii moom seen digg ak Touba, li Youssou lim jàpp ci Touba ñëpp xam nañ ko. Ndax na ma ko daa waxee rek, Massalikul Jinaan moo fa njëkk def direct màggal gi it ba télévision bi ubbee ba nëgëni lu ngeen ci def nag bu déwénee ngeen yokk ko, loolu mënuy su ko weesu. Kon amul dara luñ leen di soññee lu weesu rafetlu liggéey bi tey ñaan ni mu daa demee rek, xam nañ ne nu ko ëpp ni lay demee. Ñaan kër gi barkeel, Yàlla defe leen ci ndimbal, defe leen ci tawfeex. Di nuyu sëñ jiil ñoom ñi ngeen àndal moom itam nga xam ne maa ko boole woon sa waajur sax ba Yàlla def mu jël ko ci kër gi ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ tollool, waaye nag weeru sell wi nga xam ne moo ko ëmb. Tey jii di 10 fan ci weeru safar atum 1445 ci ati gàddaay gi, war a tolloog le 27 août 2023, di bisub dibéer itam. Jotaayu bindub diwaan ñu war ko ànd ak sëñ Bassirou Lo Ali Aram, di sët ci sëriñ Ali Alam Lo, moom la ñu feggoon ni suñu wetu càmmoñ. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee mu soogoo leeral li nga xam ne nii mooy mawdu wala thème bi nga xam ne moom lañ ko jox tey, mu fas yéene ko traité, fas yéene ko laay biir mbokki taalibe yi nga xam ne naka jekk waxtu yi dañuy buural seen yitte jëpp jëmale ko ci jotaay bu tedd bi nga xam ne doom yi soxna yi di seti seex si ñi ngi koy def ci ëtt bu barkeel bi. Kon ñu jox ko mu nuyoo ci micro Alxadimiya. Sëñ Bassirou, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, fu waay manti nekk ñu ngi lay nuyu di leen ziyaare bu baax a baax, nuyoo bu gën a rafet, di ziyaar njiite si nuyoo bi Saahibul Fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñ borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ja mu liggéey ko ni mu ko soobee ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gépp. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziare waa diwaan fii nga nekk, fii nga xam ne ñoo ngi fi li tàmbali benn fanu safar ba 15 fan ci safar di liggéeyal Serigne Touba. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Alxadimiya bu baax a baax.
Macha Allah, tabarakallah. Sëñ Bassirou, daa mel ne nuyoo bi am na solo te it ku ko dégg xam ne nuyoo borom xam-xam la. Day mel ne jotaay bi itam loolu rek la laaj, ndax jotaayu xam-xam la, dañ ko fi balluloo. Ñu ngi ñaan suñu borom nag defal ñu ko ci barkeb sëriñ bi, gërëmal ñu jotaay bi ci darajey xam-xam ni mu toll ci sëriñ bi. Ñu bàyyi la rek wax la bindub diwaan tey lan nga waajal ngir fas yéene ko baaxee mbokki jullit yi teewlu di ànd ak ñun ci jotaay bi, waaye nag fas yéene ko baaxee sa mbokki doomi soxna yi nga xam ne yéenay sëti seex si te dajaloo def liggéey bu tedd bi di ko defal sëriñ bi ak seen maam yu tedd yooyu.
Jërëjëf. Mel ne mbindum tey bi nga xam ne moom lañ wax war koo def, ñu ngi ko jëmale ci jikko, màndarga yi nga xam ne day jëmale ci jikko ju rafet. Ñuy séentu bis bu màgg moo war a xam ñu war a am nuñ ci war a dugge, am nuñ ci war a demee ci jikko, ci daral ci gan yi. Moo tax ñu andi buntu boobu, muy buntu ñu war cee wax ci yenn ci nga xam ne ay màndargay jëm ci jikko ju rafet la. Ci incha Allah ci lañu war a ñëw.
Tabarkalla sëñ Bassirou, xam naa kon daa mel ne fi mu ne nii gars yi moom am nañ maru tar ci déglu li nga xam ne waajal nga ko ngir fas yéene leen ko indil. Kon bu ñu la xasee jox waxukaay gi rek, day mel ne mën ngaa sóobu rek te daal di wéyal ci li nga xam ne moom mooy thème bi tey ci bindub diwaan, incha Allahu taala. Bismillah.
Jërëjëf. Kan niñ ko waxee léegi rek, suñu waxtaan tey ñu ngi ko jëmale ci li ñaan min mazahiri xusnul xuluq walati naxrisu ala tatbiqiha. Bokk na ci mandarga yi nga xam ne ci jikko ju rafet ak am xemmemteef, ñi nga xam day am xemmemteef ngir jëfe ko. Mel na ne loolu lu bari la, waaye dañ cee jukki lu tolloog juróom-ñaari buntu rek, ndax bari na, waaye lu tolloog juróom-ñaari buntu lañ ci jukki. Buntu bu njëkk bi mooy ifsaau salaam, mooy feeñal ak nuyoo ak jàmm. Ni nga xam ne mbokk mu ñëwee ci yow, ni nga ko war a dalale ci nuyoo ak noonu lañ nga xam ne ci jikko ju rafet la, dalal ko baax, nuyu ko, tatagal ko. Loolu daa bokk ci jikko yu rafet. Waaye nit bu ñëwee nga fas sa kanam, day mel ne day xaw a tëju. Moo tax ñu indi boobu. Ñaareel bi mooy adamul ixtiqaar bil axarin. Moom it bokk na ci jikko yu rafet, mooy bañ a xeeb kenn, bañ a xeeb kenn. Nit ki ku mant doon rek, bu ñëwee ci yow, bul ko suufeel, bul ko xeeb. Da nga xam ne nit kilifa moo ñëw ci yow, wàccuwaay bam kii jox ko ko, loolu ci jikko ju rafet la. Xubbul xayri lil axirina wa adamul xasad. Maanaam ni ngay bëggee sa bopp nga bëgg ko ñeneen te bañ a iñaan, bañ a soxor. Loolu tim ci jikko ju rafet la. Da nga war a am xemamteef, ni nga bëggee sa bopp nga bëgg ko doomu aadama yëpp te bañ a soxor nag, ndax boo soxoree rek day bokk ci jikko ju rafet. Ñetteel bi, alkufu an zikri uyubi naas yi, nga fegu nag ci bañ a tudd ayibu nit ñi. Xam nga loolu, nit ñi bu fekkee yaa ngi tudd seen ayib rek, moom am nga loo xam ne mënatoo leen ko, ndax nit ki da ngay xam ayibam ba pare nga mën ko nga mën a ànd ak moom dencal ko ko. La bañ a li xadis boobu dafay duggaale la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam naa ne woon: laa tuzhiru athamata li aqiika fa yarhamullah wa yabtilika. Maanaam sa mbokkum jullit doo feeñee ci moom ak ndokk, maanaam ndokk mooy dara dal ko, wala ñu ne dara dal ko, nga ayib boo xam ne ñu ne dal na ko ci moom, ay musiba dal na ko ci moom, nga ne ndokk, ñu ne bu baax suñu borom tabaaraka wa taala mën na koo tegg pare na toll ko yow. Kan bokk na si alkalimu tayyib, maanaam ba tey wax ju teey, ju rafet, du neex. Kan mbokk yi nga xam ne tim ñi ngi séntu, ku ne ngay séntu, ku ne ñëw, kan war na wax ji war na mën a teey, ni ngay leen dalal bu baax a baax ci wax ju teey ju rafet, ñoo xam ne kii jikko ji jikko ju rafet la, boo xam ne bu am solo, boo xam ne da nga ko war a téye. Beneen ba bokk na ba tey al musaafahatu bi xaraara, maanaam buñ nee saafante si bu tàng jër, mooy ki nga xam dafa ñëw ci yow, bul ko miñ naan li ñaan cof ko, bu mu ko nuyu rek mel lu ko xaw a cof, na nga def ak moom musaafaha bu tàng jër, jàmmanteeg moom jàmmante boo xam ne kii moom danaan moom xanaa mën naa am sax bi ngay jàmmanteeg moom, mën naa am sax taxu koo xam, waaye ni ngay jàmmanteeg moom ko gis day jàpp ne kii dañoo yàgg jëflante, fekk ne yoote sax mën naa am ci xamoo ko sax, wala boog fàtte nga ko jëmmam jooju. Loolu daf bokk ci jikko yu rafet. Bokk na si ba tey ba am solo tim mooy albasaasa wal ibtisaam, mooy fecc sa kanam, fecc sa kanam di muuñ. Xam nga nit ki dañ naan nit ki bu la ñëwee jub si la di la nuyu si rek ngay muuñ ree rek da lay ñeme. Waaye nit bu ñëwee yow Yow bàyyi këram, bàyyi fu ne, ñëw di la dalal si bisub Sëñ Tuubaa bi, nga fas sa kanam tëjal ko bunt yi. Ni Olof Njaay naan kanam koso la, koo ko tëjal rek mu xam ko. Loolu day lu kii moo tax daanaka nga fecc sa kanam ba nga xam ne da lay mën a ñeme, da lay mën a ñeme ñeme gu baax goo xam ne nii lépp lum soxla rek dala koy mën a laaj, dala koy mën a kii. Muy ju loo bu ñu ko tënkee ci lépp lu tax ñu ñëw foofu, dañ ko tënkee lépp mooy jikko. Ndax jikko ju rafet, alxuraan ya suñ borom tabaaraka taala, suñ borom mi ngi ko tàggee ci rek ci jikko ju rafet. Ñëpp xam nañ ko. Jikko ju rafet rek la ko tagg. Mooy lu am solo loo xam ne nii nañ ñu bàyyi ko xel. Kan loolu dañ si li tax ñu indi ko mooy message boo xam ni pour suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi di dalal gan ñi, nañ ko ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ci mboolem ju buntu yooyu ñu ci wax, ñoo xam ne yu am solo la. Nit ki du bàyyi du ñëwee si yow, na nga am ak moom jàmmante gu ma solo, feccel ko, wàcc sa bopp, oyofal sa bopp, teral ko, fecc sa kanam, jàmmanteeg moom, jàmm maslaa moom, maslaa bu am solo. Loolu lay tax bu ëllëgee mu mën a ñeme. Ndax bisu Sëñ Tuubaa bi kat day bis boo xam ne nii moom dana woon sant la li ma sama borom, te sant ak mënta ànd ak yenn yi yoo xam ne nit ki de dafa war a ñëw nga xañ ko yenn yi. Boo ko xañee yenn yi rek, boobaa cant ga day des. Mu mel ne bunt boobu ci loolu lañ ñëwoon a bëggoon a ñëw wax ci. Xëy na liñ ci war a wax bëri na, waaye dénkaane bi ñu ci wax rek, muñ ci mujjee rek, sëriñ Cheikh, sëriñ Modou Moustapha Mbacke dafa waxoon sëriñ Mbacke Madina ak sëriñ Cheikh na leen na ngeen gën a fu ngeen toll, na ngeen gën a sàmm bu baax di defaraale seen i jikko. Ndax sa jikko bu rafetee kat, maanaam nit ku ne dina la mën a dugg, te maanaam tey da nga mën a jaxasoo ku ne. Maanaam ku la dugg ci yow dana xam fam la yem, te yow da nga mën a jaxasoo ku ne, ndax da nga xam am nga jikko ju rafet joo xam ku ne da nga mën a jaxasoo moom. Kan la mel ne loolu daal moo nekkoon waxtaan wi. Xam naa ne ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Xanaa xataayu ja waxtu wi rek la, waaye ñu ngi ciy jéggalu lépp loo xam ne am na lu ci njuumte rek, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Xëy na ak waxtaan ña xataayu waxtu wi ak ñàkk waajal dëgg dëgg dëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Tabarkalla tabarkalla. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Bassirou Lo Ale Aram, di sët ci sëriñ Ale Alam Lo, ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax lii fi wàcc lépp ci xam-xam. Tënku na waaye matale na lu bare bare bare. Tënku na waaye dégg-dégg bi ku am ak dégg rek di nga ci mën a jariñu lu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi santaat bu baax, di gërëm, di ñaan suñ borom ni ñu ko baaxoo di ñaane saa su ne rek, muy jotaay bii nga xam ne dañ koy seex ak sëti seex yi fii ci résidence Cheikhul Khadim, muy diwaan te ëtt yi bokk ci ëtt yi am solo, muy ëtt xam-xam. Ñi ngi ñaan lépp lu fi rot rek ak yeneen ëtt yu dul yi, ndax lépp am njariñ. Noonu ko sëriñ bi gën a dugalal rek ci raafaxtu fii xidmati tawfeex xaalixina. Ñu ngi leen di fàttali ni yéen a ngi ko àndoon ak seen télévision Al Khadimiyyah ci collaboration boo xam ne ñi ngi ko ànd ak sëti seex yi fii ci résidence Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi. Showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir Sunu ay découpe laser, Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg. Jaratul dem faneen, sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ay pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg. Moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.